Asalaamaaleykum monsieur internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois. Tey nag édition spéciale, ñu waxtaanee rek ci sortie bi nga xam ni le président Diomaye daal dina koy amal ndiki samedi passé, waaye tamit ak réaction yi nga xam ni daal dina cay toftalu. Dinañ ci daal dikk ci anam gën a yaatu. Di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk biir réew, bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ay nag jotaay bi du ma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak Modou Diouf, mu daal di nuyu tekk ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu bàyyi xel. Modou, ñu ngi leen nuyu bu baax, mu bàyyi la nga daal di ñoon tekk ñi nga xam ne actuellement ñoom ñoo ñu bàyyi xel ci Solution TV.
Ndeya, maa ngi lay bu baax a baax, di am mbégte di dajawaat ak yow tey ci altine bi exceptionnellement. Xam nga actualité bi, week-end bi moom dafa dense ba nga xam ne. Voilà, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm, di nuyu sëñ Fallou bi nga xam ne moo ñu teel, Cheikhouna, sëñ Ablaye ak Top Abdoulaye. Di nuyu suñu gars yi nga xam ne dañuy bàyyi xel, di ñu topp, di rafetlu lu ñuy def. Heure bu ñu génnee rek, nit ñi ñu ngi ñuy dab di ñu wax. Semaine bi, week-end bi, maa ngi woon Kaolack. Gars yi bari dañ may interpeller di ma wax ne ñu ngi leen di suivre, di rafetlu liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di la bàyyi nga dugg sujet comme ça ñu ñëw ci waxtaan bi.
Voilà, ñu dugg très rapidement. Tey nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, dañuy daal décortiquer discours wala sortie bi nga xam ne le président Diomaye def na ko, waaye tamit toftal ci tamit ci sortie bi nga xam ne tamit Cheikh Bara Ndiaye def na ko ca Walfadjri. Moom itamit dinañ ci daal dikk ak yenn réaction yi nga xam ne am na, waaye nag dikk yi tamit ci limogeage ki nga xam ne rek moom mooy Ousseynou Ly ak ka nga xam ne moom lañ ko remplacer muy Abdoulaye Tine. Dinañ ci daal di ñëw ci anam gu gën a yaatu. Waaye nag Modou, balaa ñëw dugg ci fond li nga xam ne rek moom mooy dossier sortie wala président Diomaye, ndax sortie bi am na ñu bëri ñoo xam ne bett na leen trop, parce que doon ngeen àddu fii la ñu yàgg a toog di wax ni président moom lan moo waral la nga xam ne daan na ko def mooy ci wàllum génn defatu ko, mais ñu xëy rek gis ñu def ci annonce que ni président dina wax ak ñi nga xam ñoom ñooy askan wi. Boo gisee fond wu li nga xam ne moom mooy débat bi, autant pour moi forme bi génn président, lan nga jàpp ne moom moo ko waral, lan moo ko animé?
Waaw.
Sa gis-gis.
Génn bi dafa am lu bari lu muy signifier, Ndeya, mooy Diomaye dafa doon làqatu, léegi dafa pare pour assumer. Ndax da doon def yëpp ci suuf, léegi nag xam na ne amatul temps, léegi nag dafa bëgg a passer à la vitesse supérieure. Loolu moo tax mu def sortie bi, am yu bari yoo xam ne assumé na ko, fas yéene nag dem ci. Te ci kanam di nga gis mu teg yeneen jéego. Xam nga am na boo tudd léegi nii, am na yeneen yoo xam ne na ko tegaat ci kanam. Bon, ñu ngi xaar xool nan lay évoluer. C'est vraiment dommage qu'un président boo xam ne ni ko Sénégalais yi élire yàggut, mu nar a def, mu nar a marquer l'histoire par peut-être li nga xam ne du gën ci comme ni ko prédécesseur yi amee. Ndax soo xoolee, Diouf am na mandat yu bari, Wade am na ñaar, Macky am ñaar. Mais boo moytuwul moom benn la nar a am. Waaw, boo moytuwul ndax benn la nar a am, ndax mun naa ci ñëw lu bari ah.
Waaye mën nga see.
Waaw, ndax ni muy doxalee, xam nga réew dafa am fu ñuy toll. Da ngay jël politique nga teg ko ci ginnaaw, nga jiital ay intérêt Général yi.
Intérêt.
Ndax xam nga lu tax? Diomaye mënul ñëw ci régime am mu wax ñu dafa donn réew mu nërmelu daanaka économiquement. Premier ministre wax ñu réew moo xam ne dafa nekk au quatrième sous-sol. Au lieu de trouver les astuces pour dem ci beneen phase, yow ngay xalaat sa réélection. Te ce qui est malheureux mooy tout au début daf ñu waxoon ne moom deful pexe fa ba toog fi.
Waaw, te du def pexe.
Te du def pexe pour maintenir fi boppam.
Maintenir, voilà, poste.
Mais waxam jooju nag mënu cee delluwaat, ndax fi mu toll nii mu ngi def ay pexe pour nu mu fi toogee. Bu gëmoon rek ne Yàlla rek a ko fal, kon du def benn pexe pour continuer di fi nekk. Waaye feebar bi dal président yëpp dal na ko, foog naan dina ci mucc. Ndax un bon président de la République, il faut nga démystifier le poste.
Et pourtant au début defoon Voilà.
Feeñoon na ci moom. Waaw, mais après feebar bi da ko dal. Feebar bi nag dama xamul pale la nekk. Waaw, dama xamul ndax pale la nekk wala Nit ñi ngay dajeel ñoo lay wàll, wala sa yeneen moromu chef d'État yi ñoo lay wàll. Ndax yow booy dem présidence, da ngay nekk yow ak askan wi. Yow askan wi, yéenay bokk li ngeen di wax, yéenay bokk lu ngeen di bëgg, yéenay bokk daanaka lépp. Mais boo demee ba toog, dafa mel ni après yow da ngay détaché wu, da ngay détaché wu. Détachement boobu nag, yow boo jëlee antidote li lay tere feebar boobu dal la, xëy na mën na laa bañ a dal. Mais bu fekkee ne jëluloo ko te Yàlla dimbalewu la, ñi koy wàllee moom ña nga fa.
Kon su ma la déggee Modou, on dirait que déception nga am ci.
Waaw, non, dinaa ci ñëw, dinaa ñëw au fur et à mesure may dem. Xam nga tey le palais de la République, bu nekkee ne foofu la feebar bi nekk, boo fa duggee te amuloo immunité, immunisé wuñ la, dina la condamné. Bu nekkee feebar bi nekkul ci palais de la République bi, ñi nga xam ne ñooy porteur virus bi, les pouvoiristes, ñoom dañ lay côtoyer, dinañ la wàll su fekkee amoo immunité. Soo ko deful, sa mbokku chef d'État yi nga xam ne dañoo condamné déjà, ñoom dinañ la wàll. Léegi nag li la ci mën a dimbali rek mooy immunité. Te bi ñuy ñëw président, dañu gisoon ci moom immunité ak maanaam les pieds sur terre. Mais depuis un certain temps, on voit un président Diomaye boo xam ne daanaka soo ko xoolee moom Macky Sall, daanaka ñoo bokk. Te loolu li la koy wan yëpp mooy feebar bi dal, feebar bi leen daloon dal na leen. Waaw, non, bien sûr, xam nga Ndeya.
Feebar bi de yéeme na.
Xam nga tey jii mënoo comprendre le président Diomaye bi nga xamoon il y a 2 ans ak bii nga gis barki démb. Parce que yow man leer na ma ne yow nga rek boo toogee def rétrospection, am na loo xam ne yow maanaam sa entendement mënu ko kii quoi.
Normalement.
Mënu ko comprendre. Léegi nag loolu lan moo koy waral? C'est parce que moom dafa am virus bu ko infecté, muy le virus du pouvoir. Loolu nag bu amee, da ngay découper, da ngay dagg sa diggante cordon ombilical bi léegi sa askan. Da nga koy perdre. Te soo ko perdre après nag, yaa ngi commencé di wér bi nguur gi di rocceeku ci yow, ci ngay commencé di ne ah, ndeke kii yow la. Après ci ngay commencé di am regret. Moo tax fii chef d'État yëpp dañu am ay regret. Gis nga Abdoulaye Wade, bi mu demee ba ñàkk nguur gi, am na ñu bari ñu muy waxtaan, dafa am ay regret yu bari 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 bari. Macky Sall bii yàggut barki démb, il a eu des regrets. Dem na benn moment ñi ngi ko seqlu li ba waa lâché nañ ko. Tey Diomaye mu ngi dem buy jeexal les mêmes regrets lay am, parce que dafa mel ni poste bi moog loolu ñoo ànd. Dama jàpp na nag Sénégal, Yàlla mu ngi ñuy yóbbu ci pour mu baax. Waaw, dama jàpp ne Sénégal, Yàlla mu ngi ñuy yóbbu ci pour mu baax, ndax yii yëpp buñ ko paasee, après dinañ am koo xam ne day nekk un président presque parfait.
Voilà.
Xam nga dañ doon am ay président yoo xam ne ñu ngi wàññi. Xëy na moom du mës a mel comme Macky Sall, am na foo xam ne duñ fa àgg, mais keneen kii ñëw après moom, kooku bu ñëwee dina xam ne sénégalais yi, lii ak lii ak lii bëgguñu ko. Bu defee kooku dina éviter sax dox ci loolu. Moo tax ma gëm ne Sénégal mu ngi jëm ci yoonu baax et que dañoo foogoon ne baax na en 2024.
Alors que non.
Mais alors que des na lu bari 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 bari. Xëy na boo duggee ci waxtaan bi, on pourra vraiment développer ci point par point yi nga xam ne laaj nga ma ko.
Merci beaucoup Modou, am na solo bu baax a baax ci ni nga duggee ci mbir mi. Waaye nag dañuy dugg ci li nga xam ne rek moom mooy mbir mi, ndax ñu bëri jàpp nañ ni article yi nga xam ne yóbbu nañ ko Assemblée nationale, muy L29, L30, modification bi tax na wala bokk na ci tax le président daal di génn, ndax génne na avant projet bi ak li ni mel. Mais moom président, suñ ko déggee ci kàddoom, mu ngi wax que ni député li ñuy def gisul woon urgence bi, maanaam mënoon nañu xaar li nga xam ne rek moom mooy avant projet bi, ndax lépp lépp defoon nañ ko ci. Mais yóbbu projet de loi Assemblée nationale di njëkkante, gisul woon li nga xam ne rek moom mooy urgence bi, ndax puisque Ousmane Sonko éligible na, bokkoon na ci élection, député la, ainsi de suite. Am ñu gis ni moom président lii moom moo ko waroon def bien avant, defu ko, député yi kii ko, après mu ñëw àddoon ni ni mel.
Foofu la piège bi nekk. Xam nga piège bi mooy mu ngi nekk ci rek Ousmane Sonko éligible na, il est électeur. Mais est-ce que xam nga Ousmane Sonko élection 2024, ba bi muy dem di yóbbu dépôt, DG di ko bañ a jox fiche, mu ngi woon ci liste bi.
Turam génnul woon.
Turam génn, bu turam génnoon kon du voté.
Waaw, parce que 2024.
Ndax diggante bi ñu amnistie ak bi élection yi am, mënuñ ko woon delluwaat ci biir liste yi. Xam nga dafa am période boo xam ne ci la ñuy tijji fichier électoral bi. Kuñ ci génnee, da ngay xaaraat bañ tijjiwaat ko.
Ndax dafa dem DGE, ñu ne ko turam nekkul ci liste yi. Boo fàttali ko, mu dem Ziguinchor defi recours ndax fa la inscrire. Juge Sabassi Faye delloo ko, ne nañ ko delloo ci biir fichier bi.
Sabassi Faye. Fichier bi waay.
Mais terewul ba mu demee fële Conseil constitutionnel, dañ ko génnee ne ko moom bokkutul ci liste yi. Te pourtant après voté na.
Te bu ci nekkul woon.
Non, du mën a voté.
Voilà. Kon génnul woon.
C'est-à-dire Loolu mooy danger bi. Xam nga, man dama mës a gëm ne Pastef ñoo yor Assemblée nationale. Nañu régler cette affaire. Macky Sall moo ko fi defoon, jóge na fi, ñoom ñoo ko yore, nañ ko régler. Léegi nag bi ñu ko régler, conséquence ci nga gis nag, voilà, masque yu bari daal di affiché wu. Xam nga, premier président Ousmane Sonko dafa waxoon ne après le 8 novembre dina leer, mais après leerul woon. Ndax après doon nga gis ñuy def ci suuf, mais léegi je vois un Diomaye boo xam ne pare na pour afficher wu en public. Léegi nag fii sama xel di teeyee mooy.
Mooy fan?
Mooy ko ne Diomaye nuruma kuy respecter texte yi. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Texte yi mu bind, n'est-ce pas, dafa détaché président ci ay fonctions politiques.
Politique, effectivement, oui.
Te pourtant yaa ngi koy dégg muy waaj a présider meeting bu mag bu Diomaye président ci Mbour, Caroline Oustaz Caroline Faye.
Le 9.
Léegi pourquoi moom mu teg texte yi ba pare, texte yi appliqué guñ ko, moom muy def lu waroo ak texte yi?
Comme li Cheikh Bara doon wax.
C'est parce que gis nga article L29 L30 boobu noonu, bu ko assemblée bi réglé wul woon, dañuy dem ba ca cappaandaw ga, buñ dugalee seen galgal, gars yi duñ gis, duñ am temps pour régler ko. Léegi nag dégg naa président mu wax benn wax boo xam ne wax bu nuancé la, ñu ngi xaar bàgg foofu noonu.
Lu mu wax?
Mooy da nee na comprendre urgence bi, ndax mu ngi woon ci biir.
Effectivement ci
Mais lii mu teg nii nekkul projet yu d'office de.
Yu ñu war a waxtaanee.
Yu ñu war a waxtaanee waat la. Waaye léegi bu ñu ko waxtaanee waatee te d'accorduñ ci L29 L30, lu ñuy def? Dañ koy suspendre xaar.
Sew sew boobu na tey suba la sama xel dem.
C'est que kon ci piège lañ leen naroon yóbbu. Moo tax assemblée moom mu réglé ko boppam. Nee na moom loolu dafa waxoon ci mbir yi, ñii réglé nañ ko, na ko ci dindi, mu bàyyi yeneen yi continuer, yeneen ñu waxtaanee ko, mais bii moom dañ ko dul waxtaanee. Loolu la ko assemblée wax. Léegi nag gis nga loolu ñu def noonu. Moo waral na nga gis moom mu accéléré processus am pour dem ci élection yi. Ndax jàppoon na ne piège boobu ñu tegaloon, bu ñu réglé wul article L29 ak L30 ba àgg ci élection yi, buñ disqualifié Ousmane Sonko, moom day ñëw d'office. Comme fi ñu toll nii, Ousmane Sonko moom loolu réglé nañ ko, jee féete na boor. Il faut nag mu dëggal boppam final. Léegi bu dëggalee boppam nag, ce sera un combat entre moom ak Ousmane Sonko. Boobaa dinañ xam kan moo mën. Loolu mooy mbir yi. Gis nga ndeya, xam nga président dafa ñëw ci 31 décembre 2025, mun nañu ci premier trimestre bi, mooy 3 mois yu njëkk yi, janvier, février, mars, dinaa def ay réformes yuy tëggaat mbir yi.
Dëgg la.
Defu ko ba ñun ñëpp ñu ko koy fàttali. Mu ñëw 4 avril, waxu ci, tuddul sax mbiru réforme. Assemblée yëkkati L29 L30, mu xam ne suba lañ koy voté, mu génne ay réforme am, ne leen nañ ko waxtaanee. Luñ ciy waxtaan? Y a eu combien de dialogue bi mu ñëwee? Y a eu deux dialogues. Def na proposition yi, mais nañ ko appliqué.
Te Sénégal mënuñu dëkk à chaque fois
Te te mieux, man j'ai écouté Sidi Alpha.
Sidi Alpha.
Mu ne lii ci programme jot na la nekkoon, ci programme Ousmane Sonko. Mu ne am na ñuy jël ci assises nationales yi. Kon ko dafa am consensus ba pare. Pourquoi ñu war ko waxtaanee waat? C'est pour faire perdre du temps au groupe PASTEF.
Dilatoire.
Waaw, ndax xamul tax moom président Diomaye, nit ñi ñooy coow nii, mais ñemewul tas assemblée bi. Dañuy wax nii rek, ñemewu koo tas ndax xamul la ca gannaaw. Léegi nag comme jug na ci natt boppam. Ñu ngi lan mai. Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre ba décembre. Il a pratiquement 7 à 8 mois yoo xam ne mun na natt boppam politiquement. Après ci lay soog a jël décision ba xam da koy tas wala du ko tas. Mais jamono bii nii ñemewu ko. Ñàkk a mën a tas assemblée boobu tamit moo téye premier ministre primature. Parce que xam na ne su dàqee Ousmane Sonko léegi nii, fii ba décembre assemblée moom du fa am dara.
Affaire yi mën na
Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax loolu Ousmane Sonko loolu rek ko bàyyi ci gouvernement bi fi mu toll nii de. Léegi nag moom fi mu toll nii day pare pour natt boppam politiquement. Su nattee boppam, am na ñu mu waxtaanal. Xam nga dem na ba ne fii kuy ñëw sax bu làqatu. Voilà, ndax xëñ na nit ñi xam nañ li muy def léegi. Dina taxawal mbiram, dina construire base am ci Fuuta. Xam nga keroog nee naa la fi Farba day bàyyi APR.
Waaye yaa ngi ko Effectivement.
Wax naa la ko. Seetaanal, il faut suivre, il faut suivre. Da ngay tijji ngay xool.
Coalition la jëm.
Jomaay Macky Sall lay donn ji ñëw téye.
APR moo tax fi mu toll nii, bu amee ñuy tiit na nekk waa APR, waa PDS. Ñeneen ñi moom du ma leen citer ndax amuñu dara. Yaa ngi dégg, ñooñu PDS moom d'accord nañu ba pare. Te PDS moom jàpp naa ne Le fait que ñu dem présidence, ñu tijjil leen, ñuy wax ci centenaire Wade.
PDS. Centenaire Wade.
Alors que yow def nga fi 2 ans, def marqué woo 98e année, marqué woo 99e bi, centenaire bi nga bëgg a marqué. C'est une occasion pour se retrouver.
Mais Mimi mi ngi fa de. Baax.
Waaw, non, Mimi day dañ ndeya, c'est-à-dire que xam nga président lan la nar a def nii.
Ah.
Day organiser un pôle électoral boo xam ne kenn du ko jiite. Maanaam aussi moom du nekk, xam nga, day daw Pastef. Fi mu toll nii, li tax muy xëccu Pastef laa bokk, Pastef laa bokk, Pastef laa bokk.
Dinañ ci ñëw.
Dafa bëgg a jël lam am te waa ñoom Abdourahmane ak Mimi. Ñoom du liggéey, ñoom ñuy liggéeyal seen bopp. Mu jël les militants de Wade ak Macky.
Macky.
Mu nekk beneen pôle. Bu ko defee moom day jiite benn coalition boo xam ne du nekk coalition boo xam ne benn nit moo koy diriger. Ay pôle de coalition, ay pôle de parti la. Moom mu ñëw coiffé ko. Mais ñoom duñ adhéré.
Benno Bokk Yaakaar.
Non, voilà, parce que tey aussi gëwma mu tijji front moom Mimi, ndax boo tijjee front yow ak Mimi, ñeneen ñi dañ lay ragal. Yaa ngi dégg, moo tax da leen di bàyyi, day jël lim am Pastef, bàyyi Diomaye président muy doxal, xam na ne mënuñ ko gérer.
Cay.
Mu dem jëli électorat Macky Sall Fouta bi. Xëy na di nga dégg léegi mu annoncé tournée économique au Fouta.
Fouta.
Di nga gis gars yi tertu ko nangama nangam, mu jéem a récupérer loolu. Xëy na Farba bi génn dina ko defal le travail nécessaire, njort nañu ko. Dégg nga fi ñu ne recevoir na Abdoulaye Daouda Diallo bi nga xam ne moom bokki Diallo be. Cheikh Omar Anne, dégg nga, averti na Amadou Ba ne ko waxal fi nga féetee. Dafay des wala dafay dugg, loolu question la. C'est-à-dire que loolu lay wuti ji.
Kon Diomaye mi ngi ci boppam.
Non, leer na, le jeu est clair. Non, fi mu toll nii amatul làqatu. Fi mu toll nii nag politique rek a fi des, ah. Et c'est vraiment dommage que ñu ñëw ñu ne réew mi mi ngi au quatrième sous-sol, au lieu ñu def ay pexe pour génne loolu, ñu war a duggaat nag dans le champ politique.
Malheureusement.
Pour des années encore.
Voilà, dañu dikk ba léegi ci coalition Diomaye président ak Pastef. Laaj nañ ko lan moo tax mu war a téye ñoom ñaar ñëpp. Xam le ne que ni Pastef la bokk, waaye nag Diomaye coalition Diomaye président ñoom ñoo leen maanaam jàppale ba ñu yegg si fii. Kon nag duñ leen jàppale ba yegg si fii, ñu bëgg leen a tege na le, te loolu ab gor du ko def, te moom gore diwul daal.
Waaw, d'accord. Waa léegi Bu bàyyee Pastef téye ñëlee, boobaa lu muy doon?
ab gor. Nee na bàyyiwul.
Ah, dama lay laaj rek. Xam nga dañ ko ne lu tax coalition Diomaye, mu ne la ngor.
Ngor.
Léegi lu tax moo Pastef wala foofu ngor dafa dul amati? Ndeya, Diomaye dafa am problème. Problème bi mu am mooy dafa pare pour sol le costume de président de la République. Soo solee le costume de président de la République, nii muy waxee ni nii ngay waxee, nii muy jëfee nii ngay jëfee. Tu vas dire je, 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 moi, moi, moi. Parce que fii boo xoolee, muy Macky Sall, muy Diouf, muy nangam, man la ñuy wax. Après da ngay bëgg am premier ministre boo xam ne day naan ni ko président bëggee.
Noonu lañ.
Te Ousmane Sonko nekk premier ministre buy wax ni ko président bëggee. Léegi nag pour loolu moo tax ma ne la ñu ngi ci processus bi, dañ ci àgg. Ah, patriote bi dañuy préparé wu. Non, c'est bientôt, c'est pour bientôt, dinañ ci àgg. Mais loolu balaa ñu ciy àgg, day fekk moom mu natt boppam comme ni mu la ko waxee ba pare, ba mu leer ko ne fi muy dem, ndax moom day avancer ci yoon boo xam ne wóoluwu ko et que mun na rétracté wu à tout moment. Moo tax aussi ànd ak moom wóorut, ndax day avancer. Mais fi mu jëm xawaa, fi mu jëm xamul lan la. Xam nga lu tax? Parce que bi muy ñëw dafa andiwul boppam. Xam nga boo ñëwee andi sa bopp, après booy dem feneen di nga mën a tracer ce chemin. Mais bi muy ñëw dafa andiwul boppam en fait. Léegi dafa commencé frayer benn chemin, mais xamul fan la jëm. Am na nag schéma yu muy teg pour àgg fa, mais après yooyu résultat bi dina ko jot wala du ko jot, loolu mooy la grande question. Mais tey li ma la wax ni tey, boo xoolee discours am, le je, le moi, le je, le moi. Parce que dafa bëgg a nekk l'homme fort. Yaa ngi dégg, dafa soxla ay ministres yu koy wax tamit ne ko yow, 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 yow.
Yow.
Léegi le moi boobu noonu muy construire, bu paree ci moom, après nag ci lañ koy imposer askan wi. Moo tax boo xoolee ñi ñëw ci moom ñëpp, ñoom culture boobu la ñu am. Pastef nag amuñ culture boobu la. Gis nga Pastef. Mais li ma gëm mooy tey Ousmane Sonko, même bu nekkoon président de la République, le jeu là bu ko utiliser am ñu génn ci moom.
Wax na ko sax Ousmane.
Il faut non, daf ko war a utiliser.
Nee na man amul Pastef.
Mais Mais dafa bokkul Pastef.
bokkul, nekkul ADN Pastef. Voilà.
Bu fekkoon man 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 la, kon Ousmane Sonko bi ñu ko kalee mu bàyyi Jomaay mu dem, du bàyyi Jomaay mu dem.
Déedéet.
Kon dañuy xaaraat beneen tour mu nekkaat moom. Léegi nag dafa am, xaw ma ne diñ ci ñoom di ci ñëw bu ñu kii, mooy que ne dafa am loo xam ne moom Jomaay daf ko annoncé te dafa teel, mooy problème mu Pastef.
Wala di ñëw.
Dinaa ci Parce que dama war a ñëw sax ci démission wu, voilà, le fait
ñëw. Kon waa Exactement, kon loolu la. En tout cas li ma jàpp mooy dafa li bukki bi waatoon matoon gars yi matt na ko. Mooy comme li ko te Mimi Touré wax na ko, yaa yor doole ji, yaa yor nangam, finalement loolu la bëgg a wane. Te xam nga après fa la ñuy jëm. Day commencer di jàppe, ndax dafa am ndeya, je te dis, Macky Sall bi muy soog a démarrer, même Wade, ils ont été des présidents yoo xam ne bi ñuy démarrer, dañu démarrer, tu sentais que ne kenn ci askan bi moo dem pour nekk président de la République. Ndax da leen gis ñun ñu am les pieds sur terre, mais après dañuy dugg ci ay calcul politique yoo xam ne da lay pousser vers une réalité boo xam ne mënatoo ko daw. Xam nga tey mu ngi wax naan tëjaguñu télé, defaguñu lii. Dinañ tëj télé, dinañ jàpp ay nit, parce que système bi après loolu lay dicté.
Je ne pense pas, parce que Diomaye nee na.
Macky Sall, Ndeya Mag, tu penses que Diomaye moo gën a démocratique Macky, moo gën a démocrate Macky Sall? Tu penses que Diomaye moo gën a démocrate Ablaye Wade? Non, bu nekkee démocratie, Ablaye Wade moo leen ko ëppale ñoom ñëpp.
Waaw, dem Ablaye.
Mais dafa bagarré. Ablaye dem na ba jàpp doomam Idrissa Seck tëj ci kaso bi. C'est-à-dire que dafa am fooy toll, moo tax yoon bi baaxut boo ci duggee. Xam nga moom bi interview am bële, dañ ko laaj ne ko: yi fi amoon ci nguur Macky, est-ce que du am ragaloo mu am sa nguur? Mu ne noonu du am, ndax du def.
Li tax loolu di am.
Loolu am. Mais jamono bii na nga ko mën a tuddee? Li ma commencé def ni, na nga ko mën a tuddee? Daf koy def, il se sépare de son premier ministre, il perd l'assemblée, soit mu tëggaat ay élection, ñu dem ñu mu dissoudre assemblée. Déjà bu dissoudre assemblée, mooy que ne yow da ngay andi sa liste bopp. Assemblée boobu noonu, soo ko dissoudre, nga def élection, gagné woo ko, tu fais comment? Tu vas plus gouverner, tu vas démissionner. Léegi yow bu nekkee da ngaa gagné, tu auras une opposition boo xam ne dafay xeex ak yow pour 2029. Si tu n'as pas les chances de les battre ci urne yi, tu vas faire comment? Tu vas essayer de les diminuer, tu vas essayer de déboucher des gens, tu vas essayer de distribuer de l'argent, tu vas essayer d'emprisonner ces Mais yow, mais déggoo li ma la wax, c'est-à-dire yow tu penses réellement que ay nit ñi ngay dégg, yow Hitler bi ngay dégg.
Système bi mooy Waaw.
Tu penses Hitler, il est arrivé au pouvoir par quel moyen? Par les urnes. Hitler dañ ko élire démocratiquement. Mais après, qu'est-ce qui s'est passé? C'est-à-dire que da ngay dugg ci créneau boo xam ne après dootoo mën, système bi da lay xoj. Finalement da ngay def, après kañ ngay regretter mooy boo ñàkkee, booy commencé ñàkk nguur gi, ci ngay regretter, ci ngay profité bàyyi nii ne da ngay espace, da ngay pacifier l'espace public. Comment fekk boobu c'est trop tard. Moo tax dugg na ci yoon boo xam ne yoon boobu xaw ma ndax xam na ko, xaw ma ndax xamu ko. Am na risque yu koy xaar ci kanam, te bu fa àggee il faut mu assumer ko. Moo tax ma ne la li ci kanam rawuri gët, ndax xam nga ne Pastef, bu Ousmane Sonko génnee ci gouvernement bi, tey Diomaye dissoudre assemblée, damay jox schéma scénario yi noonu, Pastef mooy doon premier opposant wu Diomaye. Te xam nga lu tax duñ ko raté? Parce que dañ ko xam.
Te yaa ngi Ñaanoo Yàlla Diomaye, Pastef nekk maanaam parti bu war a jàkkaarloo.
Il faut pas le rater. Ñaanu ma non Ñaan moom war ko ñaan Yàlla sax.
Déedéet.
Moom ci boppam il doit pas souhaiter loolu noonu. Xam nga ñëw na taxaw mu ne moo construire parti bi, moo bind lii, moo bind lii, mais moo bind lii. Parti bu gis fi am na lu ko am na lu am ñu bind texte yu dul jeex, mais les textes là mosuñ andi nit au pouvoir. Gis nga bu nekkee dañuy wax structuré, parti boo xam ne bien structuré, am ay représentants yu am doole, am ay grands électeurs, Pastef amu ko. Pastef amul grand électeur. Pastef amul benn cadre booy gis bu mën a andil juróomi nit teg ko ci wetam. Amul benn cadre bu mën a organiser meeting feesal saalu solution bii nii. Loolu moo nekkoon seen force, parce que Pastef ADN bi dañ ko tëgg ci autour d'un homme. Loolu moo wax ne dina agsi ci après ab, mais loolu dafa teel. Xëy na boo ñëwee dinaa ci gën a développer. Mais ce qui est sûr et certain mooy le jeu maintenant est clair. Léegi dafa am ñoo xam ne dama leen di yërëm, muy l'opposition.
Ci naka?
Waaw, ñoom ñëpp dañuy dem wuti fu ñuy bokk mbaa dootuñu exister. Le combat, ce sera Diomaye ak Sonko. Te moom loolu yàgg naa ko théoriser.
Effectivement.
Ndax moom il se réclame du projet. Dégg nga naan ci projet bi la nekk, nangam ak nangam. Après, au finish, ils vont l'école de Wade va disparaître, l'école de Macky va disparaître, l'école socialiste va disparaître. Lan moo fay des? École Pastef. Ils vont produire les leaders yi compétir, parce que bu Diomaye séparé wu ak premier ministre, ñoom ñaar ñooy xëccoo. Amul benn opposant mën a dugg ci digg bi. Léegi ñii da ngay dem nga seey ci Diomaye, wala nga taxaw na la, et puis tu seras toujours kuy contribuer rek, mais doo mën a am chance su gagner dara.
Wala bu sa loxo setee aussi nga dem Pastef.
Waaw, mais Pastef boobaa dootul neex a ànd. Xam nga Pastef, ni ñu meloon bi ñuy ñëw au pouvoir, bu ñu nekkaatee opposition noonu la ñuy mel, neexu ñoo àndal.
Ci naka?
Waaw, parce que dafa nekk parti boo xam ne La force politique, c'est un homme, c'est le leader. Mais la force bi nga xam ne moom moo tënk parti bi, c'est les militants. Benn nit moo mën a wax bàyyi leen ñu bàyyi, mooy force Ousmane Sonko. Boo ci paree, ñeneen ñi ci des yëpp booy comme ay pinton lañ leen di xoolee. Non, je te jure, ah, balaa nga koy xam tey, gis nga tey Cheikh Bara bii nga xam ne patriote yëpp moom lañ yenu. Bu waxoon lu neexul Sonko suba, booy ba ko.
Amul sax si.
Amul ma dem fii te ñëw, te ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi moo tax ñaari force yooyu ñoo nekk biir Pastef. Léegi nag bu nekkee da nga nekk un leader politique boo xam ne forme boobu arrangé wu la, doo gaaw a ñëw biir Pastef. Ndax Pastef boo fa ñëwee da ngay nangu fondre ci ombre Ousmane Sonko. Et que nag après loolu mën nga cee am lu nekk, di nga ci am ay sympathisants, di nga ci am lu nekk. Mais quand même yow, ton nom, tu vas vraiment dindi sa ambition yi nga amoon yëpp. Léegi nag locomotive boo xam ne la mu ngi daw vitesse boo xam ne yeneen parti duñ ko daw. Et que pour man les élections de 2029 sera vraiment décisif pour le parti Pastef.
Mais mbégteel la ñenn ñi am, Modou, le fait que ba ñu déggee le président Diomaye xamle que ni satisfaction la am pour le moment ci son premier ministre. Et que su demee ba jëmmi jamono amatu ko, décret ko fi bàyyi de man décret moo ko bàyyi actuellement, waaye tamit décret moom moo koy dindi. Am ñu jàpp ne duñu mësanoo dégg bile kàddu bàyyee ko ci ki nga xam ne moom moo njiital réew.
Waaw, pour man nekkatu rapport de confiance sax, pour man ñàkk pexe la.
Ah non, satisfaction la.
Non, ban satisfaction? Waaw, c'est-à-dire que déjà xam nga Diomaye dans son interview wax na ba pare. Li mu waxoon lépp avant nangu ci reprendre lenn lenn rek la ci reprendre.
Mooy ban?
Mooy je pense xam nga interview dafa gudd. Am na bi muy wax ci, bon, dina ñëw, parce que boo xoolee lam daan wax ci Ousmane Sonko, koo xam ne dafa xeex 10 jours fal ma. Sama fauteuil bi bu mu ko xool, bu mu koy catu na koy xool.
Na koy xool jàkk.
Ndax dafa liggéey pour fal man, pare gon pour fal ko. Boo waxee Ousmane Sonko mu ne voilà quelqu'un loo ko bañ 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 di nga gis ne joxañ na ay nit ñu falu. Def na ay lii lii, def na ay lii, def na ay lii, def na ay lii. Léegi tey moom personnage boobu ñu décriroon ci Ousmane Sonko. Parce que boobu man gëm naa ne moom ci ambition yi mu nekkoon ak xeex yu mu pexe yi mu nekkoon mooy kii naka laay def ba mu ñëw nekk président. Mais dafa génn ci loolu.
Mais
génn ci nag de manière définitive. Non, génn ci définitivement.
Parce que moom mi ngi wax ne sérénité bi mu am ci pouvoir moo tax Ousmane Sonko gêné wu ko.
Amu ci si daf koy gêné. Gis nga président Diomaye ak tout le respect qu'on lui doit. Ñun gënuñoo muus. Il faut mu xam loolu en fait. Il n'est pas plus intelligent que nous. Il a eu la chance jàng fi mu war a jàngee. Méritam la tase ku mel ni Ousmane Sonko, mu wóolu ko. Mu buux ko mu agsi ci instance suprême yi. Mais il n'est pas plus intelligent que nous. Ousmane Sonko daf koy gêner fi mu toll nii. Non si ndeya li muy wax ni c'est clair, daf koy gêner ndax su ko gêné wul woon, du am benn gêne pour wax cofeel gi mu am ci moom comme na mu ko daan waxee. Damay déglu dem benn extrait mu ne li tax buy wax muy mujjee Ousmane Sonko parce que dafa bëgg buñ jógee ci jotaay bi, nit ñi retenir bokk ci li ñuy retenir.
Waaw, loo waxoon na ko Azalaï.
Bi mu defee interview bi nii, qu'est-ce qu'il a dit de bon sur Ousmane Sonko lu dul il bénéficie de ma confiance? Yow suñ la waxoon ne la yaa veille campagne ñu ne la Ousmane Sonko mi ak Diomaye
doom bi mu ko doom bi mu tuddee yaayam ak yooyu yëpp expliqué na ko.
Yooyu yëpp am na parce que loolu c'est le passé. Xam nga kenn mënu ko effacer en fait. Jamono bi muy def loolu noonu, loolu maanaam cofeel googu yëpp mu ngi woon ci moom, dañul ci moom de. Dafa am ay intérêt personnel yu mu teg ci kanam. Gis nga Diomaye tey bu defoon tey ba am deuxième mandat, dina andiwaat Ousmane Sonko na mu ko andi woon ndax cofeel boobu deewut. Mais dafa am instant bi nii yu ko lu ko gën a soxal mooy naka lay amee deuxième mandat. Su ko Ousmane Sonko yombalaloon mooy gën ci réew mi, mun na fi nekk premier ministre pendant 10 ans. Mais Ousmane Sonko daf ko yombaloon.
C'est vrai.
Jéem na ko maslaa, laqarti na ko fii, laqarti na ko fii, affaire bi të. Léegi daf bëgg dem, day dem ci confrontation. Ala kulli àll day am, loolu laa gëm. Ala kulli àll dañuy amati ko confrontation bi, mais nag gëwma ñu àgg fi ñu àggoon ak Macky Sall ndax loolu dafay dépendre rek ci moom, ndax xeex xeex la rek.
Mais le fait que mu wax ni moom su mënutul dem ba parti bi am ku mu tànn.
Waaw, mooy bu amee deuxième mandat ba pare. Xam nga moom su mënatul dem.
Waaw, loolu
mooy fekk moom constitution écarté ko. Il faut nit ñi aussi ñuy am lecture.
Parce que bu defee ñaari mandat, mënatul bokk.
Mënatul bokk.
Boobaa moom, ku Pastef proposé dina ko boor, dina ko jàppale. Mais instant bi dañoo àggagul foofu, dañoo nekk ci processus pour àgg foofu noonu. Léegi nag ci loolu la nekk. Mais en tout cas, ce qui est sûr et certain que mooy engagé na chemin boo xam ne am na fu muy àgg. Porte sans retour lay doon. Te après nag mun na am ay conséquences yu bari ci sa avenir. Te nag dama koy ñaan su mënee éviter loolu moo gën. Wala même bu nekkee dafay dem ci mbiram moomu noonu, na ko def mu seen. Ndax su nekkee da nga bëgg mbooloo, te fi nga nekk di wut mbooloo, ñu ci ëpp ñu ngi ci benn côté. Da ngay dem wuti mbooloo ci ñi nga xam ne clean nañu. Te booy wuti ñoo xam ne clean nañu, da ngay mujj di protéger ay nit, te da ngay yàq sa jub jubal jubbanti. Gis nga ma wax Macky Sall, gis nga Macky Sall bi muy soog a ñëw. Wallahi azim, dafa amoon ay intention yu baax a baax.
Waaw, nit gënu ko woon.
Mais après bi mu bëggee deuxième mandat, ci la commencé un. Xam nga Macky Sall, li tax ma ne la moom Diomaye dañoo xaw a nuroo. Macky Sall, ñi mu àndaloon ñëw au pouvoir amuñoon dayo bi Ousmane Sonko am. Mais daf leen a écarté. Ñi mu àndaloon bi muy soog a ñëw jël pouvoir, ñi nga xam ne ñoo ko doon bëmax naan ko kaay, tu es l'homme fort, tu es lii, moom gëmul woon ne sax il était l'homme fort. Ñooñu doon ko wax bi mu koy, ñooñu la njëkk a écarté. Parce que dafa bëggoon nekk nag moom kese. Bi mu demee ba nekk moom kese, qu'est-ce qu'il fallait faire? Il fallait nga am coalition boo xam ne da nga leen di téye, nga xam ne kenn du mën a bouger. Loolu poussé ko mu créer ay institutions pour mën fa recaser ses alliés, que la muy Parti socialiste, que muy AFP, mu mujj gi muy gérer politiciens yëpp. Yaa ngi dégg, di gérer ñi mu àndal, di gérer ñi mu àndalul, parce que bëggul am lu benn répondant en face. Bi mu demee ba xam ne Khalifa Sall mii nga xam ne ñoom ñaar jaar nañ fu ne, ndax Macky Sall bi muy génn primat, bi muy génn Assemblée nationale, Khalifa Sall était le maire de Dakar. Waa APR yi ñoom ñëpp daanaka fonds yi ñu doon fonctionner jamono boobu noonu ci Khalifa Sall la doon jóge. Mais gis nga fi ko politique yóbbu, dafa dem a dem a dem a dem a dem ba desul woon lu dul éliminer Khalifa Sall. Il fallait que mu utiliser les moyens yu moom pour éliminer ko. Il a utilisé la justice pour éliminer ko. Terewul bi yaay Khalifa Sall génnee àdduna, da ko dem jaale ji. Khalifa Sall toog fee, mu toog fee, kii xool gauche, kii xool droite, ba Barthélémy mel ne ci Khalifa Sall.
C'est vrai.
Parce que day leer ñi amoon nañ ay relation, mais politique moo ko andi foofu noonu. Bi mu jógee ci loolu noonu, Karim Wade bi nga xam ne nanguwul woon encore sujjóot ànd ak moom. Yow ne man nee naa la fii doo gis ku ma weddi, c'est Karim Wade qui a fait de Macky Sall le premier ministre.
Après moom fu
Nettali naa la commencé ça c'est pas wax naa la ko. Khalifa Karim Wade moom mu wax papaam, moom Viviane Sindiély ñoo ne papaam nañ na def Macky Sall premier ministre parce que il est loyal, il est gentil, il est poli. Moom Macky Sall, Karim Wade moo ko annoncé ne ko tu Abdoulaye Wade yow lay def premier ministre ci benn restaurant bu ñu nekkoon fii à Dakar. Wax naa la ko. Mais après, qu'est-ce qu'il a fait?
Tëj Karim.
Jàpp Karim, tëj. Bi mu demee ba kersa dugg ko, mu exilé ko. Ci la Karim pare sax ci politique gu Sénégal. Te gis nga fi mu jaar ak papay Karim ak yaayu Karim. Te pourtant nee naa la Macky Sall bu ma lay wax noonu, bi muy soog a ñëw au pouvoir, da ngay naan kii moom c'est le président qu'il nous fallait.
Kii moo gën ci Sénégal.
Exactement. Diomaye nag bi muy ñëw, dañ ko fal fal bu rafet. Mu ñëw, un an bi mu def, il avait les pieds sur terre. Man, quand il parlait, dama doon kontaan parce que tu voyais un Sénégalais boo xam ne poste fonction président bi yóbbu ko fenn. Mais léegi quand il parle, tu sens que ne dafa sol yére président bi ba mu mat sëkk. Léegi dafa bëgg a nekk ne un président de la République. Moo tax mu naan je suis le président de ñi ma fal ak de ñi ma falu, Ñi ma falul ak ñi ma bëgg ak ñi ma bañ.
Ñi ma falul.
Mais soxlawul di wax loolu, il est le président de la République, constitution moo ko jox pouvoir yooyu yëpp. Mais quand même bu fàttalikoo ne bi mu koy laaj ci candidature Macky Sall, mu naan bindu ma, waxuma ko, daf ko waxee ñeneen. Moom su xamee ne ëllëg dina nekk ci position bi Macky Sall nekk rek, mun na ko dimbale balaa muy sori ci yi muy def nii.
Mais démocrate bi mu doon wax sànq ne moom Diomaye nee na loolu la daal di def, ndax nee na ki nga xam ni moom mooy son premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ci biir régime bi, waaye tamit mi ngi am ay perspectives ngir daal di jiite li nga xam ni moom mooy réew mi en 2029, ba am ay ministre sax yiy dem ci plateau yi naan Ousmane Sonko, voilà, candidat aux élections en 2029. Kon cela montre que ni moom démocrate bi nga xam ni moom doon na ko.
Non, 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 doo natt foofu démocrate. Diomaye boo koy natt démocrate, da nga koy natt ci démocrate ak ñi nga xam ne gëmu leen woon.
Mais yow yaa taxaw Kër Massar nga nekk ñun yow la ñu bëgg, yow la ñuy fonk, yow la ñuy fal, yow la ñuy aar. Kooku bu ñëwee kay yow nga ne da nga, comment ça s'appelle?
En 10 ans.
Dafa xeex 10 jours fal la. Kon kay yow kooku bu ñu la nee candidat 2029 da nga war a topp ci sillage boobu noonu. Soo commencé taxaw na ne dama koo nangu parce que je suis démocrate.
Dafa teel.
Waaw, non, ban teel?
Neen dafa teel, voilà.
Mais non, Ousmane Sonko bi ñu perdre élection 2019 ak coalition jot na ci lañ koy préparer pour 2024. Est-ce que comprendre bu baax li ma lay wax?
Bu baax sax.
Bi moom jamono bii ci lan lay préparer moom président Diomaye?
2029.
Waaw, léegi pourquoi ñeneen ñi waruñ préparer wu?
Non.
Nan?
Est-ce que du li mu wax ni?
Non.
Li mu nekk ci
Non, mënu foofu, mënu fa natt nekkam démocrate, mënu ko natt foofu noonu. Soit da nga xam nga ndeyaa xam nga kañ la le oui di am sens.
Mooy fan?
Quand on a le pouvoir de dire non. Su nekkee sañ nga wax déet, heure boo waxee waaw dafay am sens. Mais jamono bi dafa sañul wax, dafa amul choix en fait. Soit dafay dem léegi vers les confrontations. 3 ans yàgg na mu metti lool ci moom. Wala daf koy def mu nekk une cohabitation douce, ñuy cheminer doo ensemble, muy tabax li muy tabax à côté. Bu demee ba wóolu boppam mu dëkk premier ministre pour ñu bëre ñoom ñaar. Ñaari choix yi moo fi nekk. Soit da koy def génnal léegi abal ma mu dem. Gilet pare-balles bi mu amoon muy premier ministre mu perte ko, mu nekk le président di assumer ses fonctions, ñëpp ñuy tiire ci moom. Mu nekk nii ñëpp di ko gis, amatul nëbb. Parce que tey Ousmane Sonko bu nekkatuloon premier ministre, kan mooy taxaw di ko critiquer sur la gestion du pays? Moom la ñuy të. Mais bu pareegul pour loolu noonu dafay teg léegi nag teg Ousmane Sonko, mu nekk Ousmane Sonko di encaisser ba tey. Am presse buy tiire ci kawam ñaan moom moo tax réew mi demut, moom moo tax lii, moom moo tax lii, moom moo tax lii. Moom mu am temps wu tabax coalition li mu bëgg a tabax. Bu demee ba jàpp ne li muy tabax ñor na, mu ne ko saxaay kaay ñu bëre. Loolu nag nekkul ne choix la, lu ko espace, lu ko réalité politique bi imposé la. Moo tax jamono bii mënagul séparé wu de son premier ministre. De man nag gëm naa ne mu ngi ci kanam, gëm naa ne yàggatul.
Non, je pense que.
Waaw, mu ngi tabax. Dina xool, xëy na am na ñu mu waxtaanal, xëy na am na ay accord. Après dina gis ce que ça va donner les parce que xam nga les hommes politiques dañuy jouer ay cartes, mais duñ jël en compte ci li ñuy jouer Yàlla, alors que Dieu est là et Dieu existe.
Effectivement.
Léegi yow da ngay jouer te doo jël compte li Yàlla li mu dogal, parce que tey mën nga tabax, Sénégalais duñu suivre. Te su ma ne la dafa bëgg a jëli électorat Macky Sall.
Macky Sall.
Te bu ko doon jëli, est-ce que waa Fouta dinañ accepter? Est-ce que un Abdoulaye Daouda Diallo wala un Farba Ngom wala un Cheikh Oumar Anne wala un keneen ak keneen bu ñu taxaw ne tey Diomaye la ñuy ànd, est-ce que waa Fouta dinañ suivre? C'est la grande question. Léegi nag après foofu nag la déclic bi di nekk, mais dina essayer schéma yooyu yëpp. Après voilà, bu demee ba loolu la taxaw ba mu leer ko ne am na ndëgër laay politique bu taxaw. Après di wax premier ministre kaa ñu xeex.
Voilà, trajectoire bi nga xam ni Pastef jël na ko. Moom président jàpp na ne trajectoire la boo xam ne baaxul ci Pastef et que moom xamal nañu ne moom moo bâtir li nga xam ne moom mooy parti Pastef, couleur yeeg yëpp ba ci ay cellules yoo xam ne moom moo ko monté, ainsi de suite. Moo xam moo dap ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nee na moom Diomaye moom moo installé yooyu les mbir. Et que itamit personnification bi nga xam ne ñu ngi koy def Pastef wala projet bi. Ndax yàgg nga fi wax ne projet bi égal ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Et que le président Diomaye moom woo nee na kat li ni mel warut a demee noonu le, waruñoo personnifier li nga xam ne moom mooy projet bi, ndax projet bi du kenn kese moom moo ko daal di, ndax mbir la daal boo xam ne ay nit ñu bëri ñoom ñoo ko travaillé.
Waaw, léegi xam nga foofu nag la question dama koy delloo moom question bi.
Kan, Diomaye?
Waaw, man ma koy delloo wala yow ma delloo la ko nga répondre à sa place, parce que mën nga répondre.
Allez-y.
Moom biñ ko bëggee fal, dañ ne ko moom mooy kan?
Kan ci?
Diomaye.
Diomaye.
Waaw, bi ñu ko bëggee fal mu nekk président, dañ ne ko Diomaye mooy kan?
Secrétaire bi.
Déedéet.
Diomaye mooy
Bu ñu ko bëggee fal moom président, lan la ñu wax pour moom falu? Diomaye mooy.
Sonko.
Waaw.
Ah ok, Diomaye mooy Sonko.
Diomaye mooy Sonko.
Mooy Diomaye, ça c'est vrai.
Léegi loolu dañu personnifier affaire wala parce que waxuñ Diomaye mooy Pastef.
Déedéet.
Waxuñ Diomaye mooy projet bi.
Déedéet.
Dañ ne Diomaye mooy.
Sonko.
Voilà, léegi le fait que ñu ne Diomaye mooy Sonko, moom mu nekk ci ombre bu ba nekk tey président de la République, pourquoi mu bëgg ñu daaneel garab googu noonu? Pourquoi ñu bëgg ñu daaneel garab googu noonu? Tey jii s'il arrivait que Ousmane Sonko sax du nekk candidat, Ousmane Sonko bu la désigné yow Ndeya, yow da ngay doon Sonko, moom mu doon Diomaye. Après on verra. Léegi nag parce que boo xoolee moom li muy dénoncé, loolu la gën a ragal ci Pastef.
Mooy lan?
Mooy cette force là. Moo tax bi nga ne ay Ousmane Sonko, ma cette force là la ragal en fait. La force de Sonko De dire diw demal mu dem, diw yow la mu nekk moom, diw nangam mu nekk moom. Dafa bëgg nag gars yi génn ci loolu. Bu gars yi génnee ci loolu, Pastef mën a fonctionner comme parti yëpp. Boobaa Pastef am ay vulnérabilité comme bi parti bi ni mu ko amee. Xam nga, Pastef dafa am benn atout, mooy force am.
Mooy lan?
Mooy tout le monde se retrouve autour de Ousmane Sonko.
C'est vrai.
Moom mu am liberté wu mën a dicter une voie te du am contestation, wala nit ñi bu ñu am contestation sax duñ ko ñemee fësal.
Duñ ko Fësal.
Exactement. Léegi loolu nag mooy tax mbooloo mi di avancer ensemble. Loolu nag ci daayira rek la doon am, ci suñu kër diine rek la doon am, mais dañ ko gis ci Ousmane Sonko ci parti politique. Léegi nag moom bu fexee ba tey, bu xeexoon tey ba loolu tey am. Tey ji après bu ko réussir, gëm naa ne du ko réussir, loolu mënu ko réussir, ndax Pastef, Ousmane Sonko, nit ñi niñ mel ci moom, saa moom mbiru Yàlla la.
Mais da koy déranger wala?
Waaw, non, parce que bu ko déranger wu du wax ne nañ ko di nañ ko bàyyi. Léegi nag li mu wax. Dinañ ci àgg ji, mais dafa teel, ndax xam nga lu tax Pastef atteindre gul objectif am ci politique. Pastef objectif am mooy changer réew mi. Non, du Sonko sax kese de, maanaam mën na transcender Sonko, mais dafa am loo xam ne par étape la. Pastef dañu am un projet boo xam ne dañ ne dafa bëgg a changer Sénégal de manière drastique. Ousmane Sonko di ko incarner ba finalement moom mu nekk le projet. Ñu jàpp nit ki moom bu ñu ko sauver rek, li ñu bëgg dinañ ko am. Loolu moo tax xeex yi fi amoon am fi, bu ko kenn laal. Ku ko laal laal ma Sonko, ku ko song sa ku ko song song sànku nanga, parce que dañu jàpp ne le projet c'est Sonko. Bi ñu demee ba bëgg ko jox keneen, dañ ne kii mooy Sonko, mooy Jomaay, mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, pour moom mu mën a jàll.
Et mu accepté woon na ko.
Exactement, mais ba tey Sonko accès gul.
Déedéet.
Léegi nag Sonko bu accès ba toog nag. Voilà, léegi nag dañuy jàpp ne le projet agsi na. Léegi nag kan moo koy donn la ñuy xool.
Mais Diomaye loolu lay bañ.
Non, mais écoutez, mais Diomaye il faut mu nangu ne mais Diomaye, comment est-ce nan la mën a waree ab fas ba agsi ci nguur gi, ne fas bi moom dañ ko rey wut beneen? Non, mais ndeyaa fas bi nga war ba agsi ci nguur gi, fas boobu da nga koy maintenir, waaye bul ne fas bi dañ ko rey, wut fas yu bari, créé waat beneen écurie. Non. Pastef lépp lu ñuy am ci Ousmane Sonko lañ koy amee. Heure bu fa nekkatul, Pastef su doon dara. Léegi nag Ousmane Sonko bu agsi woon ba ci magistrature suprême bi, nekk le président de la République. Boobaa nag dañuy préparer kan mooy ndonoom. Foofu lañ koy préparer en fait, kan moo koy donn. Boobaa nag ñu xool kan lañ ñu gën a wóolu foofu nag. Boobaa mun nañ dindi personnage Ousmane Sonko, xaw ko détaché ak le Pastef. Boobaa dafay am ay ndono, te loolu moo gën a compliqué lii ñuy wax ni tey Diomaye schéma boobu mu teg noonu tey, suñ ko bëggoon def, comment nu ñu koy defee? Pastef ñi amul carte te bëgg Ousmane Sonko ñëpp ñi am carte.
Sympathisants yi ñoo bëpp.
Yow da ngay génn fii, tu vas ak Kaolack. Dafa am sama benn boy. El Hadj dafa nekk foofu di liggéey foofu noonu ci sama kiiwu grand bi. Boo duggee néegam, photo Ousmane Sonko la def la teg. Xam naa dinañu seetaan.
Te amul carte.
Da ko soxla, soxlawu ko, soxlawul fekkee réunion Pastef, soxlawul dara. Te ñooñu noonu, c'est des centaines, c'est des centaines de milliers. Te ñooñu boo leen ne tey projet bi nañ ci dindi Ousmane Sonko, mu nekk benn projet boo xam ne dafay uniforme, maanaam du kii, du am benn forme, dafay multiforme, ku nekk mën ko incarner. Kooku dana du la sax déglu.
Déedéet.
Parce que moom Diomaye, en étant secrétaire général, tout ce qu'il a écrit, c'était autour de Ousmane Sonko. Comment est-ce qu'il peut construire tout ça là ba moom mu yëg ci ñëw nekk président tey, mu ne noonu nañ ko dindi?
Est-ce que du peut-être.
Parce que dafa xam ne ki koy utu foofu lay jaar. Du peut-être, parce que ki koy wutu foofu lay jaar. Ce sera Sonko ou son élève, c'est clair. Léegi nag moom nee na bu demee ba mu mënatul nekk candidat, mooy bu amee deux mandats ba pare. Non, ñun c'est pas ça. Gis nga, Diomaye dafa fàtte lu ko fal. Lu la fal na boo ko fàttee, sa follee ko dafay gaaw. Xam nga lan moo ko fal? Diomaye était pressenti pour juste nekk un président de transition. Loolu ñun.
Mais pacte boobu, merci, duggal foofu noonu ci pacte bi, parce que bañ pas bañ na sax, mais nee na pacte amul ci diggante moom ak ki nga xam ne Moom mooy Ousmane Sonko.
Fall mu ngay yëglu waa. Ndeya, pacte dafa am, pacte dafa am. Li lay wan ne pacte am na mooy que ne kii waxtaanee pacte bi moom ñeme wax na ko publiquement. Dañu nekk kaso, ñu am lu ñuy waxtaan. Bi ñu génn, ñu dem ak diir gisul. Mu ñëwaat fàttali ko ko. Bi ñu demee defut, mu woo seede. Muy El Malick.
El Malick
Mu ñëw, lan lañ doon waxtaane? Yaa pacte am na. Bul dem nag ba bëgg a def leneen lu pacte bi, nga ne pacte amul. Non, pacte am na. Pacte am na, mais Diomaye moom président par transition la waroon doon. Parce que le pouvoir, Nekkul woon moom moo tax ñu doon voté, parce que moom déclaré wul candidature am, dañ ko désigné. Diomaye n'est pas un président bu déclaré candidature am, dañ ko désigné. Bu ñu la désigné nag, mais ki la désigné dafa war a ñëw.
Bu soxlawee.
Waaw, bien sûr, dafa war a ñëw. Léegi nag après moom bu jàllee, après yow mën nañ la désigné waat, parce que benn mandat nga def, tu mën nga def comme Trump du mu def, nga ñëwaat, tu gagnes les élections. Mais lu tax mu ñu désigné ko, mu ñëw nag léegi après mu ne non, non, je dois être l'homme fort, non.
Les attaques yi nga xam ni Cheikh Bara ak keneen ak keneen ñi ngi ko koy def, ba ci Walfadjri joxoñ na leen.
Man day bu ñaawloo attaques yi ko at Walfadjri attaque, noonu la war a ñaawloo yeneen médias yi ni ñuy attaqué son premier ministre, ndax son premier ministre, il est victime, ah.
Mais nee na attaques yi muy jot.
Waaw, xaaral ma ñëw. Waaw, d'accord naa, il reçoit, hein, il reçoit des attaques ga, d'accord naa, mais buy dénoncer attaques yi muy recevoir, ne dénoncer tamit attaques yi premier ministre am di recevoir. Ndax moom lépp tey lu doxul ci nguur gi, dañu naan premier ministre am la. Dañu naan premier ministre moo andi situation économique bi, premier ministre moo wax lii, warul woon wax lii, ba ses ministres même dem léegi di ko défier publiquement. Moom attaques yi du ko gis xanaa, même ay DG di ko défier publiquement. Attaques yi moom du ko gis.
Ah, na de.
Na gis attaques yëpp, mu ne nañu arrêté attaques yëpp, wala boog mu gis yëpp, mu fermer les yeux, ñu bàyyi attaques yëpp di dem, parce que àdduna noonu la.
Dëgg la.
Fii jamono bi fi Macky Sall nekk, Walfadjri dañ ko doon attaqué. Futurs Médias di ko xalamal. Yaa ngi dégg te Futurs Médias dañuy attaqué Sonko, ku wax ñoom ñëpp ñu ci bari bokk. Dañuy attaqué Sonko.
C'est vrai.
Walfadjri dañuy attaqué Diomaye. Mais loolu mooy jeu démocratique bi. Bul ñëw taxaw rek nga ne attaques yi ñu lay wax yaa ngi koy gis, mais ñun ñu ngi gis attaques yi ñu def, yi ñu wax Ousmane Sonko de defu ci dara. Defu ci dara. Tey mu ngi nii tey dindi un Pastéfien.
Voilà.
Nommé ko bokk Diomaye président.
Limogeage Ousseynou.
C'est que man vraiment.
Nommé Abdoulaye Tine.
Moo tax ma ne la, am na voie boo xam ne boo ci duggee, après di nga àgg foo xam ne c'est un point de non retour. Bu boobaa nag lépp lu dal Macky Sall mën na laa dal.
Ci loolu.
Waaw, lépp lu dal Macky Sall mën na laa dal, ndax Hitler wax naa dañ ko élire démocratiquement. Firaaw na sax noonu la meloon, c'était un roi, mais bu mu demee ba pouvoir tëj bopp bi.
Tëj bopp.
Ci la def yi muy def yëpp.
C'est vrai.
Voilà.
Xam naa Modou, dañuy daal di ndar képp jotaay bi tey, mais suba incha Àggali ak Cheikh sortie wu Cheikh Bara Ndiaye, Abdourahmane Diouf, ba ci limogeage Ousseynou Ly bi tamit nañ ci daal dikk ci anam goo xam ni anam gën a.
Dañuy ñëwaat suba. Suba ñu ñëwaat ñu àggali, parce que voilà. Incha Allah suba dinañuy ñëwaat man ak yow ci 14h30.
14h30, voilà.
Voilà, na ko gars yi xaar pour eggali li ñu doon wax nii waxtu bi ñu ci moo jeex.
Ak tamit Ousmane Sonko sax, réplique bi mu.
Réplique bi dafa yëpp dinañ ci ñëw suba incha Allah. Ñu ngi nuyu sëñ Abdou Aziz Diaw bu baax a baax, xam naa ne moom mooy war a ñëw léegi pour wutuñu. Di la gërëm, di la bàyyi ba suba incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax, mbégte lay doon à chaque fois di fegg ak yow bi le plateau, di jaajëfal waa régie, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top Lay Diallo ak Cheikhouna, Serigne Abdou Aziz, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak toute l'équipe de Solution TV, di ziar bu baax, di nuyu Souleymane Sanou, moom itamit daf ñuy bàyyi xel ci bile jotaay, ak Aïssatou Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom itamit di ko nuyu, di leen jox dig daje ndiki suba ak jàmm bu 14h30 jotee ci waxtaan bi ñu daal di koy continuer ak ki nga xam ne rek mooy Modou Diop. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.